Mass Lawbe nag mi ngi wax ak doom ji di Bolle, naan ko ana ngay lan ngay def kër Gànna ak lim Gànna lim la yekk lépp, lim la wax lépp, ana lan nga fay def? Kon gis ngeen daal Mass Lawbe moom ma ngi wax ak doom ja. Dal leen ak jàmm suñu seen YouTube Khelcom la. Ñu ngi amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp ngeen topp suñu seen YouTube Khelcom la. Gis nañ ne Mass Lawbe di bàyyi Bolle mi ngi naan Bolle lan ngay wuti kër Gànna ak Gànna lim la wax, lim la yekk lépp lépp lépp, nga dem këram nag mu dàq la nga di fa demaat. Kon gis ngeen daal, waaye ki nga xam ne moo di Bolle nag ni mu mel ak Gànna, ndaxte moo Gànna tamit tout le temps ñoo daan ànd, waaye tamit ñu daan ànd di waxante dëgg ñoom ñaar, kenn ku ne di wax dëgg sa morom. Kon gis ngeen daal maanaam la leen féewale nag du ak neen, moo tax nag Bolle moom yaakaar naa pour mu bañ a ànd ak Gànna moom du am lu ko neex benn yoon. Waaye tamit Gànna tamit li mu nekk nag du sagoom moo tax. Waaye gis nañ daal ki nga xam ne moo di Mass Lawbe maa ngi wax ak doomam daal ne ko nag maanaam bàyyi faa dem, ndaxte maanaam lim la yàq ak ba nga demee ca kër ga nu mu la dàqee ak wax jëm la wax. Waaye buñ jógee foofu dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo di Jokkeer ak maanaam Buur Saas, ndax Jokkeer mi ngi naan Buur Saas àpp ba nag jot na, ka nga war a indi nag ñu dindi ñetti bëñam, maanaam àpp bi jot na. Ba ki nga xam ne moo di Buur Saas moom mi ngi naan ko sa kàddu dong laa ci doon xaar de, waaye boo paree rek pare naa. Kon gis naa ne daal ki nga xam ne moo di Buur Saas moom nguuram gi jaral na ko lu ne lu ne, lu ko Jokkeer wax rek maam xoolul ba xam lu bon wala lu baax, waaye daal nguur gi moo ko jaral lépp lu ko Jokkeer wax tamit lu bon moom dana ko jéem a def. Waaye nag buñ jógee foofu gis ngeen ki nga xam ne moo di Denjarka ma ngay waxtaan ak maam daan ne ko nag lii nga def nii kat yow boo demee bàyyi ñu fi, ana nan la ñuy def ñun xale yi ndaw yi fi nekk, te man nii ma mel sax bu la neexut mën naa tekk lépp dindi lépp ngir ñu am jàmm. Kon nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Denjarka nag mën naa ne jàpp na ne ni mu meloon ak melokaan ni mu meloon ak tamit li mu doon yóotu moo tax maanaam maamam di maam Malle maanaam feebar dal ko ba mu na faa jóge sax waa wàcc fa yàlla gis ngeen. Waaye itam Denjarka nag dellu na ginnaaw ci li mu mel ba tax na daal jàmm rek la bëgg diggante moom ak maamam. Leena nag mi ngi fekk Caan di waxtaan ak moom, waaye Caan nag mi ànd ak mbégte ak contentement bu baax a baax. Waaye tamit Leena mi ngi waxtaan ak moom ba Caan naan ko fi ne nii de damaa bég, ndaxte jàmm ji doon maanaam jin amutoon tey mu ne dañ ko am, kon nag damaa bég lool. Kon nag xañ na maanaam seen maam jooju nag lim leen mere woon nag moo leen xañoon jàmm, waaye nag ginnaaw nag maanaam jàmm des na. Kon gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Caan moom mi ngi bëgg ànd ak contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye tamit gis ngeen ki nga xam ne moo di Linguère Mané kon na jàmbaar nag di wax ak moom di ko xamal ne ko nag damaa bëgg nag li nga defoon ba lii dal la nga bañ cee delluwaat. Waaw, ndaxte suñu nguur gi moom këfañu ci, caaxaanuñ ci, réewuñu ci, suñu nguur gi daf ñoo jaral lu ne. Kon gis ngeen nag loolu moom ñëpp war na ko xam, ndaxte maanaam ginnaaw seen nguur moom moo tax lu leen Jokkeer def loolu rek maanaam duñ xool lu ñaaw la ak lu bon la wala lu araam dañ koy def. Kon nag maanaam seen nguur gi moom ku ne xam na ne jaral na leen lu ne. Waaye nag buñ jógee foofu gis ngeen ki nga xam ne moo di jàmbaar, buur yónni na ko nag demati na jàpp ki nga xam ne moo di Bolle di doomi Maas Lawbe Kumba Lawbe. Kon daal lii ka Buur Saas daal moom lawbe la jàpp, Buur Saas moom lawbe la teg suk, Buur Saas lawbe la bañ, Buur Saas lawbe daal moom defut ak ñoom ñenn. Ba tax na gis ngeen ki nga xam ne moo di Bolle nag la jàmbaar jàpp, maanaam tamit sama gars yi ci analyse yi, ndaxte Bolle mi ñu jàpp nag maanaam moom la war a buur dindi ñetti bañam wala. Léegi nag question la, ndax Bolle mi nag ñu yóbbu moom la war a dindi ñetti bañam moom la wala? Kon lii question la sama gars yi, ngeen indi si seen xalaat, ngeen indi si seen commentaire, ndaxte mën nañ koo jàpp yóbbu ko nag te fekk ni tamit nekkul ne moom la war a dindi ba ñëw. Waaye lu mën di xaw daal mooy Buur Saas moom sonal na lawbe yi lool lool loolu, te nag gënut lawbe yi. Kon nag gis ngeen noonu la fa demee. Waaye nag bi ñu jógee foofu gis ngeen nag ki nga xam ne moo di Jooja ñëw na ci Assane nag, waaye tout le temps day fay laqatu di ko jox lekk. Te Jooja tamit gis ngeen mi ngi ci Assane di ko jox lekk, waaye tamit xelam dalul benn yoon ndaxte day ragal ñu gis ko. Waaye daal lu mën di xaw moo di Jooja moom ñëwantal gi mu am ci Assane moom foo ko takk rek passé na ko. Kon nag sama gars yi lii question ndax Jooja mi day yaayu ki nga xam ne moo di Assane wala day tàntay ki nga xam ne moo di Assane wala tamit lan la bokk ak Assane? Kon sama gars yi loolu question la, yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax, di leen wax nag série bi neex na, yëngu na. Yow mi nga xam ne gan nga ci chaîne bi te abonné goo, ñu ngi lay demande nag nga abonné, activé ko notification bi ci suñu chaîne YouTube bi di Khelcom la, di seen vidéo bi donte vidéo bi neex na la.